Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ci netteeb 177. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee nañu kaas goblet la ko daan wax. Ñoo ci netteeb 178. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo am na ñu mu waxoon: bu ngeen demee na ngeen fonk kafe suba, lu ngeen bëgg a ñoddi, ñoddi mooy xëcc, ñoddi leen ko ci kafe suba. Lu ngeen di dàq, dàq leen ko ci wargaw ngoon. Ngoon yaakaar naa ni mooy ginnaaw tisbaar ba timis. War nañoo xam ne ñaari naan yi bokk na ci may Sëriñ Tuubaa yi xaadalawoo law Maxtaar loo. Lu rëy la loo xam ne li ci nekk moom rekk moo ko xam ak boroomam subhaanahu wa taala, waaye ñun li mu ci wax doy nañu sëkk, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo daana wax hadiya kuyu nag la, nag mooy kuy boog mooy maanaam nag wu rëy. Sarax kuyul xar la, mooy xar mu rëy. Kon ñaar yooyu wute nan. Hadiya moo gën a màgg sarax, loolu rek lay xamle. Teewul lu ci ne warees na koy def te koy saxal. Man nag teqale gi ma am ci ñaar yii mooy hadiya mooy li ngay joxe ngir sëriñ bi, bu dee ngir laneen muy sarax, wala alam. Ñëwee ci ñett 180. Sëriñ Basiiru radiyallaahu anhu taala anhu mas naa tàggu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko daa am lu xew ci ay taalibeem ba tax ñu woo ko ci yoon. Sëriñ bi ni ko boo demee na nga fexe ba bu fa wax lu dul dëgg. Sëriñ Basiiru radiyallaahu taala anhu nee na ba mu demee lu ñu ko laaj mu ni leen xamuma ci dara, waaye mbir ma yéwén lool. Sëriñ bi moom lu dugg noppeem noppi naa am ay jafe-jafe, wala sëriñ bi lu mu dégg noppi naa am ay jafe-jafe, rawante naag ci ak njabootam. Waaye da koy jàngal ëllëg bu demee ba lu mel noonu gaar ko wala mu gaar keneen nu muy def. Fi mu ne li ñu war a xam mooy gàpp yépp, gàkk yépp mi ngi bàyyikoo ci tere Yàlla subhaanahu wa taala. Gàkk yépp mi ngi bàyyikoo ci tere Yàlla subhaanahu wa taala. Teraanga yépp mi ngi bàyyikoo ci jëfe ndigal Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee seytaane nag waxtu wu nekk day def ci sam xel ni def nii wala wax nii mooy maye nangam, te loolu mu lay digal du maye dara ak lu mu nuru nuru lu jub. Moo tax Sëriñ Saalixu, Yàlla na Yàlla yokk leeram, daanañu wax lu bari di leen topp ndigal tey bañ a topp am xel, wala alam. Ñoo ci nette 181. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo rendi loj la ko daan wax. Xëy na mu yërmandeem ju bari, ndax baatub rendi daa metti ci moom, te loolu sax lay gën a nuru, ndax am na ku mës a ñëw ku mu laaj ko ana diw, ba mu ko nee deena, dani ko yow ni nga koy tàggee gën a metti. Su ko defee loj moom ni koy jëfandikoo ci baat yi mooy rey giléem, xeetu reyin la ci giléem, wala alam. Ñoo ci ne 182. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lawoo daana wax mën na wattal, wattal mooy wattu, wala ak mat na wattal, mën na wattal wala mat na wattal mooy ci gàllaaj. Dawul wax gàllaaj moom, da daa wax mën na wattal wala ak mat na wattal ci gàllaaj, mat na wattal ci gàllaaj wala mën na wattal ci gàllaaj. Sëriñ bi day bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala ci lépp, moo tax waxinam loo ci dégg màggu Yàlla subhaanahu wa taala nga ciy dégge. Du jël lenn itam di ko delloo ci kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, wala alam. Ñu ci nette 183. Sëriñ Tuubaa xaada la laaw Maxtaar la daana wax loo bëgg gàncaxam mooy ay xobam da nga koy ji, ji mooy suul ko ci suuf. Loo bëgg gàncaxam daal da nga koy ji, soo ko jiwul du sax. Sëriñ Tuubaa xaada la laaw Maxtaar la dañuy firil Alxuraan dañu ko déggal. Tey ji nag dañuy xamal ni jëf lu baax mooy maye teraanga ak àjjana, jëf lu bon mooy waral mbugal ak sawara. Boo déggee mu daan wax lu waaye def boppam mooy lii. Fi mu ne kenn tooñul kenn, moo tax ku ko man del taxoo muñ, kon da nga mucc, da nga jariñ, wala alam. Ñu ngi ci wete 184. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi muy sanc Tuubaa da daan wax bu guddee ne kii tàmbalee suratul Baqara, kii tàmbalee suratu Mariam. Suñu àggalee mu wax ka dale woon suratul Baqara faral àggal, ka tàmbalee Mariam mu ni ko tàmbaleel Baqara wuti Mariam. Lii dañuy xamal ni Alxuraan rek.
Ak dundal yoonu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moo ko tax a sanc dëkk bi, du leneen. Melo wi itam dana xam le ni tudd Yàlla lu mu bari bari du doy, wala alam. Ñu ñëw ci nett 185. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo bu masaan di julli, bu ne allahu akbar, baat bi day riir di dem. Ku neexoon baat la, day xumb ba mel ni gaynde njaloor. Yaakaar naa mooy gaynde gu rëy lool, neex ba mel ni mbuloor. Xëy na muy am picc wala lu ñu miinoon. Ñu bari dañuy jooy ngir neexu njàng mi. Ki ko nettali nee na sëriñ bi jiite na ko ay yoon. Ci lii la ñuy xame ni war na ko nekk muy jéem kem kàttanam ci neexal njàng mi. Ñu ñëw ci nette 186. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax ku ñuy wax Moodu Faal: yaay setal sama pénc mi. Wax ko ko ñetti yoon. Mu ni ko sam pénc du taq ba ñu koy setal, xanaa daa tol ni dañu ciy barkeelu rek. Sëriñ bi ni ko setal sama bërëb yi day waral setuk àdduna ak alaaxira. Daa mel ni sunu borom subhaanahu wa taala bu lay far bu lay fay day nuróole fay gi ak jëf ji. Moo tax ku bëgg a set da ngay def loolu Moodu Faal doon def radiyallahu taala anhu. Li ko sëriñ bi wax itam danañu xamal ni loolu mu doon def manees na ko ci bërëb yépp, ndax sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo sama bërëb yi la ko wax. Bërëb yi sëriñ bi mooy Tuubaa ak li ko wër ak bépp bërëb bu ñuy jànge Alxuraan ak xasida yi, ndax waxoon na ni fépp fu ñuy jànge xasidaam yi ma nga fa, walaw alam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dellusiwaat ci waxtaani Sëriñ Tuubaa yi, digali Sëriñ Tuubaa yi. Ñu tolloon ci waxtaanu 187. Am na marum làmb mu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Sëriñ Tuubaa ni ko noo tudd? Mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Magay Maram Ndaw laa tudd, waaye mbërum ñoom rek lañu may wax. Sëriñ bi ni ko fii bala fee kenn doon mbër daa daan ñeenti ñii. Mu jug tàmbalee bàkku di kañ boppam. Sëriñ bi ni ko déedéet, daa di koy limal bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Mu ni ko ñooñi ba àdduna sosoo ba tey yaa leen masa daan. Ba ko sëriñ bi téye ba ko yeewi, dani ko da ngay jëm siin, xëy na muy Siin Saalum, fu la jant soxe, muy fu jant suuxe rek mooy saxuwaay ba. Mu dem ba baagu njéeme ba ci ak sump, ba koy génn muus ki mu yoroon dara ci sump gi lonk ko mu wadd, fekk jant bi di so, mu ni fii la. Sëriñ bi wax na ci ay mbindam ni bakkan ci xiif lañu koy note, seytaane ci tudd Yàlla lu bari lañu koy note, bànneex ci néewal wax ju amul njariñ lañu koy note, àdduna ci néewal ab jaxasoo ci lañ koy note. Kon murit buy jàng Alxuraan lu bari ak xasiday Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu lu bari, di waxtaani sëriñ bi te lépp lu muy jëfandikoo di ci fas liggéey sëriñ bi, lu muy waxit noonu daanaka day daal di amu mucc, wala alam. Ñoo ci nettali 188. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas nay waxtaan ba mu yàgg, mu am ku mu xëcc ci fere yi ni ko diw góor góorlu leen bu baax bis ba, te mooy yowmal xiyaam, balaa kenn jàll mel nii. Kooko daa soloon lu weex. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu dañuy xamal ni àjjana bërëbu Yàlla la subhaanahu wa taala bu mu sellal. Moo tax ku sellal rekk moo fay dugg. Li lay sellal nag mën naa nekk say jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak sa tuub, wala ay nattu ci àdduna, wala ca barsax, wala ca sawara, door a génnaa dugg àjjana. Waaye balaa kenn tàbbi àjjana faaw mu set. Yàlla nañu Yàlla setal ci ak mbaaxam ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadira wala Maxtaar loo, musal ñi itam ci lépp loo xam ni dañuy taqal, wala alam. Ñu ci nettali 189. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu mas nay fobloo Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu ay peñ muy suukar su nekk doj. Am ku jug nar koo foble, sëriñ bi tere ko ni ko kenn daa mënta jariñ ci man te liggéeyalu ma. Kon loolu dañuy firil bayit wi ci naxaju xadaa il xaaj: waalam bi anna al majda laa yumaalu illa bi qadri al kaddi fi ma qaalu.
Wa qiila inna nafxa man taallama niita bi iglaali suyuuxil ulama. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Ñooy ci nettalib 190. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu nee na sama mbiri bopp ak fa ma jëm, ak seen mbiri bopp ak fa ma leen jëm, lépp ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. Siiw na wala wér na lool. Kashaftani kashfan yurini man baham wa sumtani an il aadi wa tuham, allamtani alxayba xatta sirtu muntabihan, anta alalimu allasi allamta yallaahu. Yàlla nañu doolee dimbale ci topp ak tànnam ci ñun waxtu wu nekk. Yàlla nañu dimbalee ak sopp ak yaakaar ko, wala alam. Ñu ngi ci nettee 191. Mbooloo mi mas naa bari lool ci këru Daaru Mannaan, ñëw di leen yëgle ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Mu wax ni nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi ñoo am xaalis, ku ci bëgg àjjana na dem jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ku ci bëgg lu dul Yàlla fu mu fi man di nekk na ñëw ñu dem. Sëriñ bi du nax kenn, waaye itam kenn mënu koo nax. Mbooleem murid yi li ñuy bari bari, ku ci ne xam na la ko tax a jug, xam ne itam na mu koy jariñe ak na muy jariñoo ci moom. Ku ñëw ci moom wax ko la nga bëgg, dana la tegtal yoon wa ngay jaar ba am ko. Boo ko defee faaw nga am la nga bëgg. Boo ko defee itam du tee muy ànd ak yow ci sa bëgg li feeg wuute wut ak bëggug Yàlla subhaanahu wa taala, wala alam. Ñu ñëw ci nettalib 192 ak fulkul mashhur. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo da koo fonkoon lool. Mas naa wax Abdul Xaadir: yow mi dàq ñépp ab néeg, takkalal fulku ab néeg. Cheikh Faati tàkko: yow mi dàq ñépp ab lal, wutal ko ab lal. Majj majj aw tur la, wutal ko gaal, yow mi dàq ñépp gaal. Saaxuur saaxuur aw tur la, wutal ko kër, yow mi dàq ñépp kër. Madu Géy Jafiira aw tur la, wutal ko jafiira, yow mi dàq ñépp jafiira. Ba lépp noppee, sëriñ bi teg fulkul masxoon ca kaw lal ba, daldi toog fi suuf. Sëriñ bi jëfinam wi li mu ñuy leeral mooy li mu wax ni mbindam yi ay jëmm lañu. Boo gisee fulkul masxoon, Sëriñ Tuubaa xaada law Maxtaar lawoo fonk ko, mooy nee na xare yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa am bu ci desoon boo xam ni moo ko mottali. Mel na li tee kéefar not ci kaw suuf si mooy alfulkul masoon. Kon war na bépp murit mu am ko te di ko warmaal. Su ko defee wàllu jàng ko nag, man li ma ciy wax mooy la Sëriñ Saalihu daan wax radiallahu taala anhu. Loolu mooy ku ko man deel jàng ci xasiida yi mu def ngir sant Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw xare boobu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo Maxtaar loo nee na alxuroofu xuroofun, xaraf wu nekk la nga ca namm ba nga koy bind moo cay nekk, ak nu mu mën a mel ak ci lu mu mën a jëm, ndax inamal amaalu binniyaati, loolu ab hadis la. Sëriñ bi nag bi muy bind xasiida yooyee ci géej ga, ak na meelam mooy xeex ak kéefar, ak na meelam mooy xeex ak kéefar ba mu daanu ak yéefar yi. Loolu itam ba mu ko namee di ko def sax ca dëgg, mujj na sunu Borom subhaanahu wa taala fekk ko ca lool ba natal ko kéefar ak mbooleem yéefar yi, ba may ko bu bàyyiwul mbind yi yéefar yépp faatu ci kanamam, mu daal di leen jéggal. Moo tax mu wax ni: law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil ataaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi xaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wacci baaxin muhlikin xannaasi. Su ko defee ndegam sëriñ bi loolu moo doonoon pas-pasam ba mu koy bind, yaakaar naa ku koy jàng itam du ñàkk luy ñëwaat ca yooye. Moo tax li ma yaakaar ni moo gën ci am murit mooy santale sëriñ bi ci xasiday sant yi: tubtu lahu min gayri shukrin alana wa qaada lii minhu taala walana, falihab shukuran daa mukoofin ma al buri, aqulu wa qasdi shukru fi duuri azmuna, hab lii dawaama shukri lil jinaani birruuxi wal jasadi wal janaani, walaw alam. Ñoo ci nete 193. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na yar mënta ñàkk. Ku ci am koo war a yar te yaroo ko, joxe woo ko fu ñu ko yare, àdduna dana ko yar. Bu ko àdduna yarut, bàmmeel yar ko, te ku bàmmeel yar dana yaru.
Ñoo ci nettal 194. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu nee na li ko dale ci bis bi ba ba àdduna di tukki, lépp lu ngeen gis ci samay mbir, lu mu rëy rëy ba tax ngeen di ko yéem, lu ko ëpp nga ca kanamam ba ba àdduna tukki. Siiw na wala wér na lool. Wala azalu zasdiyaadin minka. Sëriñ bi leeral na lu bari ci ay xasiidaam ni li des ci àdduna lépp moo ko moom, te it ay mbiram waxtu wu nekk day yokk ci tànnu Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na itam li mu gën a bëgg ci ay murit mooy muy bañ a soppiku ngir xéewali, di fexee sax ci ak bëggam, nga xam ni yaay soppi xéewali waaye xéewali duñu la soppi. Wala yaxul maa ustahu min niami tanfadu baynaka wa bayna al munami. Ñoo ci nettal 195. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo nee na ñaar ñoo xam ne mësuñoo gisante, mësuñoo xamante, seeni kilifa xam ni war nañoo ànd cib sëy, daldi leen boole ngir ñu sëy. Bu ñu nangoo, doom ju ca juddoo lu mu am lu mu bëgg am ko, doom ju ca juddoo lu mu bëgg am ko. Ñaar ñoo xam ni dañoo xamante, gisante, bëgganteel seen bopp, waaye jaar nañu ko ci yoon, wax ca ak seen kilifa, kilifa yi defare seen diggante ngir ñu sëy, doom ju ca juddoo lu mu wut am ko. Ñaar ñoo xam ni seenu duggante ak seenu diggante daa mel ni rey mu dee, reyul mu dee, wala yaasu billah. Xëy na bi mujj li tax waxu ci dara day bañ a wax leneen, waaye loolu mooy ñaar ñi nga xam ni ku leen may ñu sëy, ku leen mayewul ñu sëy. Su ko defee ci lii lañuy xame ni am na doom yoo xam ni seeni waajur ñoo leen tooñ, te sax loolu yi mooy li ëpp ci jamonoy tey, ndax léegi kenn yarootut, lu waay bëgg da ciy daal di jëm, du xool war na wala warut, du ci sàmm itam yenn teggin. Lu mel ni nag bu amee te day yokk rek, li ciy musle mooy ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala te koy ñaan mucc waxtu wu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Rabbana hab lana min aswaajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahi arrahmani rahim. Ñu ciy nettali 196. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu këram daawul nangu dara taq fa, muy këriñ muy leneen, te fu ñu setal itam day digle ñu jàng fa ay kaamil yu bari. Ñu ñëw ci nettali 197. Sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu waxoon na ko li mu bëggoon a wax lépp lu jiitu 5 weer ci làqu gi. Bis ba mu ko ci mujj wax dara, nee na ko tey jii laa la ci mujj wax dara. Kay wa ñu fekk fi moom bi mu làqoo, maam Ceerno radiallahu taala anhu la waxoon ku ko njëkk a gis na nga ko teg ci loxol Ceerno. Këyit wala ca nekk ëppul ñetti baat. Mel na ni maam Ceerno ak Sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhuma seeni mbir nuroo na lool ci nëbbu ay mbóot ak mën a yanu lu diis te kenn du ko xam. Xëy na looloo tax sëriñ bi di leen wax yu bari, wala alam. Ñu ngi ci nettal 198. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu mas naa bind lu ab kaamil ci benn bis. Ba ñu ko ko joxee mu ni: xanaa lii ba àdduna sosoo ba tey maa ko fi masa am? Ñu ni ko waawaaw. Mu ni leen dama amu pay rek. Siiw na. Bu ñu seetloo danañ xam ni sëriñ bi léppam ci Alxuraan la ko jamale. Li ko sunu boroom may itam ci Alxuraan, lu waay gàtt gàtt xel xam ni musu koo may kenn te dootu ko may kenn. Li ko sunu boroom may itam ci Alxuraan, lu waaye gàtt gàtt xel xam ni musu koo may kenn te dootu ko may kenn. Ba tey war nañoo xam ni bind Alxuraan mooy liggéey bi gën a màgg ci am murit, mooy liggéey bi gën a màgg ci am murit bu ko manee, ak bind xasiday Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar lawoo ginnaaw jàng leen. Mel na ni mënees na cee amee lépp lu baax ci àdduna ak ëllëg ci kaw taxoo ko di ko sellal, wala alam. Ñu ñëw ci nettal 199. Am na naar bu masalaaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo loo jublu ci Seydul Amin, sang ba ñu wóolu Jibrilu am yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi ni ko Jibril, mu ni ko Jibril kon dees na taseeg moom ginnaaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo wax ko ñaari bayt yi: wa qiila inna Jabraila yaxduru Man maata mu'minan wa xawman ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. Ni ko lu mel ni wax ji nag, ni ko lu mel ni wax ji, ñi ko tax a jug mooy ñi am mus akuk dëggal. Ku ci bokkul nag, li gën ci yow mooy wommatu wala nga noppi bala ngaa loru. Ñaari bayit yi sëriñ bi woyu ko, da ko ko tontu rek. Li muy xamle mooy Seydina Jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy bëgg a faatu, waaye am na ñu weddi ak dikkam ci àdduna ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Li gën a wér mooy day dikk ci àdduna ci lu dul yenn daytal wala ci lu dul benn daytal. Li tax sëriñ bi ay waxiinam jërul wàññi, jërul dolli, mooy lu mel nii. Fi mu ne, li tax muy bind Seydul Amin, xam na ni am na ñu koy gis ñoo xam ni xëy na am na ñu koy dégg ñoo xam ni, wala xam na ni am na ñu koy gis ñoo xam ni duñu àgg fenn fi te mën nañu ko weddi. Su ko defee, ki xelam gëmul lu mel noonu, xëy na bu ko gisee, li muy njëkk a jàpp mooy nit la ciy jublu wala leneen. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale ci sàmm ay teggin ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo, te may ñu mujj ko rafet. Amin, wallahu alam. Ñoo ci nettali 200 bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Mirina Sill radiyallahu taala anhu, Masamba, Masamba, noonu la ko daa wax. Dañu ko: "Masamba, bu ngeen di tàggoo bay ñaanalante, lu ngeen di jàng?" Mu ni ko: "Dañuy tari Faatiha teg ca dara." Sëriñ ba ni ko: "Sama ñaari taalibe ñu tàggoo, amul lu gën ci ñoom sama tur wii." Mu ni ko: "Wumu ci?" Sëriñ bi ni ko: "Wi neex waa kaw, neex waa suuf, muy Xaadimu Rasuul." Tuddi Sëriñ Tuubaa xaada la wala Maxtaar la bari na lool, waaye ni mu waxe fii daa mel ni kon Xaadimu Rasuul la jiital. Sëriñ Suhaybu itam radiyallahu taala anhu, gis naa mu bind ci téeréem bi ñuy wax Bughyatul Muridin ni Xaadimu Rasuul bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul laaj borom bàmmeel ba. Sëriñ Saalihu itam radiyallahu taala anhu daana wax ni tudd turu sëriñ bi waree su koo def ci lu dul suuf su yëngutu, te bu doon yëngu bu ñu ko tuddee mu dalaat. Bu tur woowu jàllee, yaakaar naa ni Ahmadu moo ciy topp. Ahmadu nag la gën a bëri lu muy tudd bopp, la gën a bëri lu muy tudd ci ay mbindam, ak Muhammadu ak Serigne Touba. Am na ñu ni borom Touba moo ëpp daraja Serigne Touba, ak Xaadim kepp ak Xaadim ak Daam, mel na ni Daam mooy ko tabe, ak Serigne ak Cheikh ak Seexuna ak Mbàkke. Fi mu ne Serigne Mbàkke Madina radiyallahu taala noonu lañ ko daan wax. Mel na ni Xaadim nag manees na cee teg mboolem ñaari turi 200 turi yonente bi yépp sallallahu taala alayhi wa sallam, li ma nekk Xaadimu Nuur, Xaadimu Bashir, Xaadimu Muhaymin, Xaadimu Mustafa, muy wéy. Mel na ni tur yooyu yi Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu tudde na leen ay doom, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 201. Sëriñ Mirina ak keneen mas nañoo waxtaane, mas nañuy waxtaane yóbbu gi ñu yóbbu ko faatu Tuubaa. Ba ko Sëriñ Tuubaa déggee, xaadalawoo law maxtaaroo ni ñun fu ñu toll noo ngi ci dara, waaye ku ñu suul Tuubaa noppal nañu, ndax duñu def ci moom dara. Kan dañuy bëgg a xam ne suufu Tuubaa daa mel ni jëmm ju koy dimbale ci liggéey bi muy def, te mooy texeel murid yi. Teewul itam ku ñu fa andiwul, dees na la jële fa nga faatoo andi la boo fi waree nekk. Naka noonu ku ñu fi suul te wuru fee nekk, dees na ko fi jële yóbbu faneen, walaahu alam. Ñu ngi ci nettali 202. Ahmadu bnu Buddin radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo: "Dama bëgg nga nuyu ma yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu, te bu ñu ma delloo am nuyoo nga wax ma ko." Sëriñ bi ni ko: "Ñoom ñaar ñépp delloo nañu la am nuyoo." Ci lii lañuy xamee ni dundu barsàq lu am la. Kon képp ku ñu wax ni faatu na, mooy jóge na àdduna demaat ci beneen bërëb bu gën a yaatu, wala alam. Ñu ngi ci nettali 203. Ahmadu Buddin radiyallahu taala anhu, bi mu faatoo ci guddi, dañoo xëy suba teel gis ndaw yoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo moo leen njabar ngir ñu teewe denc bi ak jaale ay ñoñam, jox leen xasida gi. Xasida gi mooy: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallama taslima.
Nasala fi laylati wafaati sayyidi Ahmad ibn Buddin min as-samaa'i ruuhul qudus alayhi salaam maa kathirin min al-malaa'ikati ikraaman li sayyidi Ahmad ibn Budd li husni zannihi bil abdi al-xadim kaana lahu bi karamihi al-baaqi al-qadim walan yarji'u fi tilka al-laylati ila as-samaa'i illa bi ruuhi at-tayyibati allati rajahu biha wa asa huwa al-wa'du allati wu'ida lahu. Wa ila ba'di ma hunaalika ashaara ash-shaykhu al-qadiim bi qawlihi: laqad jaa'a ruuhul qudusi wa huwa mufarriju bi jundin aziimin hiina Ahmadu yaxruju. Li Ahmad inda Allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju. Jasa Allahu man a'ta al-xadiima allasi lahu min Allahi juudan xayrahu wa huwa antaju. Min Allahi rabbil arshi abghi mawaahiban limuhdin biha wa huwa sa'iidun mutawwaju. Madaa sayyidu saadaati shaykhan muqaddaman bi taqdiimi shaykhin wirduhu dahra manhaju. Lahu baana fi uxraahu kawni xadiima man lahu sabqu wa taqdiimu wa huwa almutawwiju. Ala sayyidi saadaati ridwaanu shaykhihi wa ridwaanu xayri alxalqi nihma almubahaju. Min Allahi abghi lilxalifati ma nawaa bijaahi allasi anwaaruhu tataballaju. Alayhi salaama man hadaahu mufaddalan kama kaana fi lisraai ya'lu wa ya'ruju. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xasaayid googu la sëriñ bi yónnee woon. Ñu ngi ci nettali kon 204. Sëriñ Ibra Joor Xammar radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas na koo yónni mu jóge Sarsaara jëm Ndar di ko jëndal téere bu ñuy wax al mawaahibu laduniya bu alxustalaani radiallahu taala anhu. Bi mu demee wër wër amu ko. Bi muy ñëwaat jaar ci Ahmadul Mubudi radiallahu taala anhu di ko siyaare, mu bég ca lool. Bi ñuy waxtaan mu leeral ko ni ko sëriñ bi moo ma yónni woon téere bii, waaye wër naa ba sonn amuma ko. Mu daal di jug génne ñaari xaaj yépp jox ma ni ma boo demee nee ko def naa ko hadiya. Bi ma ko ko joxee mu bég ca lool, bég itam ci ko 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 jox, wér na lool. Téere bii, téere boobu téere siira la, day nettali jaar jaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Néew na lool lu mu bàyyi. Yal na Yàlla fay boroom aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu wala alam. Ñu ngi ci nettali 205. Sëriñ Mahamadul Amin Dagana radiallahu taala anhu nee na am na bis, nee na am na benn bis 800 kaamil lañu jënd ci benn jaaykat ci ndigalu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Ñu baamuwaat ko ndax mu leer. Sëriñ Muhammadul Amin Dagana radiallahu taala anhu nee na am na benn bis 800 kaamil lañu jëndandoo ci benn jaaykat ci ndigalu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Daa mel ni sëriñ bi jënd gi muy jënd kaamil ak jaamu Yàlla la ko jàppe. Am na sax fu muy wax ni saa soo jëndee ab kaamil day dolli ko ci Yàlla. Loolu nag bu koy def danañu jàngal ñun murid yi ci ay xasidaam, ndax li mu ñu defal ci ay xasidaam la ko def, lañu ko defal. Kon war na murid bu nekk muy góorgóorlu ci bind ak jënd, ndax jaamu Yàlla la bu rëy wala alam. Ñu ñëw ci nettali 206. Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala an nee na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas nañoo dajale ci weeru koor atum bam sasin, muy atum 1342, tolloo 26. Kayit gu bari nekk ci kanamam. Mu ni ndax xam ngeen li ma bëgg ci yéen? Ñu ni ko déedéet. Mu ni dama bëgg ab kaamil ci kayit gii, te bala ñoo wax terute waa ngii, ni ngeen ni ma kaamil baa ngii. Terute mooy feeñu weer. Da ngeen ko def? Ñu ni ko waaw. Mu ni jàpp leen ko. Ñu daal di koy jël seddoo ko, ku nekk tàmbali, ñii di bind ñaari xisib, am ñuy maas, waaye fexe nañu ba benn bind ëpp yeesul, fexe nañ ba benn bind ëppul yeesul, wenn kay itam ëppul wala mu yées. Ba ñu ko ko joxee ca tisbaari 29eelu fan, mu xool ko mu mel na mu bëggoon, mu sant Yàlla lool, wax ni ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bind lu ab kaamil ci 3 fan? Ñu ni ko déedéet. Mu wax lii: alhamdulillah, Anni laa udii'u amala aamilin, amala aamilin minkum, anni laa udii'u amala aamilin minkum. Man de ku jëf sa jëf jooju duma ko sànk, dinaa la ko fay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Kenn mënta, kenn mësta dégg, kenn mësta gis lu mel nii. Sëriñ bi nag ku xool ay mbiram, daanaka lépp kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo gis. Wax nañu mas na koo bindulu itam ci benn bis. Loolu lépp li muy xam ne mooy lu mu bëgg mu am ca na mu ko bëgge. Yaquudu li kun fa yakunu maa urid walaysa yanxuuni sheytaanu marid. Yaquudu li kun fa yakunu haaji minka bila hiqdin wala tahaaji. Yal nañu Yàlla, yal nañu doolee dimbale ci liggéeyal ko bis bu set, waxtu wu ne, ca na mu ko tànne ci ñun. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la galabu Tuuba yam. Ki ko dajale foofu, ni ñu ko waxee woon, ngir bëgg jullit yépp jariñu ci, mu Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Xabs. Yal na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi, def ko ni mu ko ñaane rek. Yàlla na bokk ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Yàlla na ko suñu borom def it moom araf yooyu mu mel ci sëriñ bi na mbindam sëriñ bi mel ci suñu borom, ba mu tax wax mu wax ni: yaa jaaxilan xattiya fawqa zanni wa zanna gayri yaa xazimal manni. Yow suñu borom, yaa def sama mbind la ma ca doon njortu ci sa ngërëm, sa tuyaaba, am naa ci lu kawe sama njort, ak kan ñeneen it am nañ ci lu kawe maam lu doon seen. Kon Sëriñ Alaaji Mbàkke, képp ku dégg bànn yi, na nga ko ñaanal suñu borom defal ko ci mboolem mbindam yooyu yëpp, mboolem taalibe yi ci jéem a sonn it ci anam gun ci sonn, yal nañ suñu borom dugal ci biir tawfeex jooja ak biir ngërëm lool, def lépp luñ ci dégg it, yal nañ suñu borom may tawfeexul ko jariñoo ko te lépp mu doon liggéey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.